Ay résultats yu gën a concret par rapport à ce discours, parce que say attentes yow mu ngi doon xaar ci ñu ne duut nañ fii baaraam, teg nañ fii baaraam, teg nañ fële. Ndax la nga doon xaar ci ay attentes dëppoo naag discours président Diomaye?
Dafa mel ni micro Pape baax na.
C'est bon, c'est bon, mais damay ñëw ci yow.
Gën a baax bi mu laaj am na solo. Pape Ousmane, loo xam loo gis?
Jërëjëf.
Waaw, discours bi, pas du tout, maa ngi ci biir. Bu ngeen ko waxul woon sax ma wax ko. Non, en fait discours bi, man peut-être pas ay attentes lu extraordinaire, ah. Comme daf ñuy wax loo xam te nii dañ ci yéemu wala naan non non, même bu dul dara sax ay Sénégalais. Donc li ñëpp di dund moom ngay dund, li ñëpp peut-être di xaar moom ngay xaar. Moom it njiitu réew mi nekkul benn extraterrestre boo xam te ni daa jóge fële ñëw ni benn baguette magique dafay régler suñu situation. Day wax di ñu jox, ñuy wax di ko delloo, parce que après tout li ko teg fi mu toog ñun la ñoo cotiser, boole li ñu am yépp ne ko am doxalal lu dëgg. Donc liñ ko jox ci benn durée la, bu yeggee après ñu évaluer ko ndax liñ bëggoon def na ko am déet. Bu ko defee falilaahi alhamd, ñu yëg ko. Su ko defee it ñu jëlee ko fa teg fa ñi ñu jàpp ne buñ ko indee ñu def liñ bëgg. Moom particularité mooy ni, te loolu c'est important ñu koy rappeler, parce que dafa doon loo xam ne Sénégal mosu ko xam. Pour la première fois ci histoire politique du Sénégal mu dund scénario bi am nii. C'est-à-dire loolu buñ koy fàtte, gis nga li am ci présidence su Bassirou Diomaye mu accéder au pouvoir dafa musul am. Moo tax mu bouleverser code yi daan am yi ñu xamoon. Yi ñu xamoon mooy nga créer sa parti politique wala boog ñu créer parti politique jiital la, nga nekk leader bi, ñu am yaakaar ne bu ñu demee ci élection yoon fal, mu leer ci bopp ñëpp que ni yow yaay président, balaa ngaa falu sax ñu ne la président. Donc ci conscience nit ñi dañu xam ne kii nguur lay ut, ñu jox ko mu doxal. Mais li yéeme ci lii mooy kii utul ko, dafa bokk ci parti doon ko utal seen leader. La mu doon utal seen leader daanu ci loxoom, te moom xaaru ko ci nii rek, xëy rek ñu choisir ko mu yegsi. Donc loolu su amee day changer li nga xamante ne moom mooy trajectoire yi daan xam. Et à partir de ce moment suñ koy natt di ko bàyyee xel ci ay waxam ak i jëfam, day delluwaat ci ki ñu bëggoon a fal te fal ñu ko, lan moo nekkoon taxawaayam, lan la bëggoon su doon ni moom moo nekkoon tey ci fii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk. Donc xëy na loolu mooy indi ñu bëri am déception bi ñu am, amee taxawaay bi ñu amee jëm ci moom, jàpp ni daa wàcc yoon bi. Xëy na ñu bëri xaaroon, man de bokkuma ci, ne xëy na ci discours am dina refléter luy wane ni mu ngi ci trajectoire boobu, parce que ñu bëri jàpp nañu wàcc na ko. Moom nag mu ngi ci li mu ne, te li mu def jàpp naa ne ci discours tey bi mënu woon def leneen, parce que discours fin d'année dafa bokkut ak yeneen discours yi. Soo defee at, xaar nañ ci yow au moins nga ni ci at mi kat def naa lii, taxaw naa ni nangam exactement, dégager ay perspectives. Te soo xoolee ci discours am ci ñaar yooyu la, mooy ay la yëwan jéem nañu lii, ñu ngi def lii, jot nañoo nangam, waaye it bëgg nañ ci at mi ñuy dugg ñu def nangam ak nangam, ñu ngi rafetlu réew mi ni mu bindoo, ah, cohésion nationale bi, nu ñu fexee ba saxal jàmm. Loolu baaxu Sénégal la. Su ko réitéré mooy ni mu ngi fàttali loo xam te ne mooy sunu mbaax ñun. Mais loolu nag am na Sénégalais bu koy dégg, li mu wax ni ci discours am na Sénégalais bu koy dégg, bu ci retrouver boppam. Mais peut-être ki ko dul dégg mooy ki mu bokkaloon ci bi muy xeex pour jot ci lii. Donc dañuy gis ni Sénégalais yi dinañ sont divisés par rapport ak discours bi. Ñu ci ëpp ci ñi ko fal nag, ñoom leneen lañ doon xaar. Parce que dañ ko doon wax ni
Am na ñu jàpp ne sax ni dette cachée bi waroon na ci indi ay leeral. Par exemple. Ak xaalis bi nga xamante ne jot nañ ko lépp. Te boobaak léegi indiwuñ ci ay leeral te coow li bari ci lool.
Waaw, mais c'est vrai, mais comme ni ma la ko waxee rek, foog ñu comprendre tamit discours fin d'année fam ci benn logique bu muy obéir. Pape Moussa dina ma wax ne ma non, il faut que ñu arrêter di dem ci logique gu du ñu casser les codes république, il faut que ñu naan dañuy respecter orthodoxie, mais ñi mës a jaar yëpp ñu solo leen ay mbubbu état.
Malheureusement ou heureusement, orthodoxie boobu dañ koy topp. Moo tax barki dem moo Njaay mën a wax ni su fekkee ne dañoo bëgg dara, bu ñu bëgg dara et son contraire, su dee liñ bëgg a soppi ci constitution bi la nekk. Merci. Sànq bi ma wax naan ma révision constitutionnelle, yow yaa ngi koy déggee ci ay prérogatives yi ñu yokkal premier ministre.
Premier ministre.
Man ma jàpp ne waroon naa gën a yaatu loolu. Suñu wax ne dañuy xoolaat suñu constitution, war naa mën a yegg sax ba li nga yàgg a interroger wu: est-ce que modèle bii ñu am, ñu koy woowee république, wala mu gën a yaatu sax ci démocratie, ndax ñun suñu bosa liñ naan am na ci loo xamante ne ci sunu constitution kenn mënatu koo soppi, mooy la forme républicaine de l'État, mënuñu koo soppi, ay clause la ba abadan. Yooyu pour man war nañ ko mën a questionner. Volonté yi ñaar moo koy exprimer. Ñaari voie la: voie référendaire wala ñu jaar par Assemblée nationale. Foo ci jaar, ñi fi nekk am nañu dooley soppi ko, parce que suba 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 Ousmane Sonko su doon dañuy soppi la constitution par voie référendaire, oui, non, moom fu mu ne ñu ci ëpp ci 54 % yenn fal mën nañu ko waaw. Lu dëgg, boo demee majorité à l'Assemblée nationale, ñan ñooy majorité? Ñoom la. Kon ñu bëggee soppi, mën nañ ko soppi. Kon ana problème bi, Diouf?
Gisoo ci problème.
Su fekkee ni soo ne texte la, ñu ne la assemblée ñu fay majorité, ñu ne ñoom. Su dee appareil judiciaire la, même bu dee ministère de la Justice, ministre bi mu ngi fa, dañ naan non, amul, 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 amul. Maanaam mooy expliquer en partie le fait que tey ak loo mënti wax it, ak président de la République lu mënti wax it, ci ñi mu ko bokkalan séqal ko ñoom ba tax mu agsi ñu am ci déception, mooy ne mënatuñ koo déglu. Loolu it mooy indi xëy na da ngay gis ni, comme ni ko Xaalim waxee, juriste wax ko, carton rouge yi bëri. Mais su ma yemee rek ci discours bi, effectivement gudd na, nekkul woon li ñu daan faral di nemmeeku. Bu bëree ba bëri 15-20 minutes maxi.
Un discours politique.
Oui, forcément, parce que soo nee politique.
Charmer l'électorat.
Bon, mënumaa yegg ba ci niveau boobu parce que awma élément yu ma koy apprécier, mais soo nee discours politique, dama naan waaw, parce que politique boo koy di delloo rek ci sens propre du terme, mooy gérer la cité. Forcément kuy gérer cette cité di nga wax ni nga koy gérer, ñoom ñu la ko dénk, li ci jot a def ak fan nga bëgg ko yóbbu. Suñ ko yemalee foofu rek, oui.
D'accord, mais mu le discours de décembre 2024, ñu bëri jàpp ne ute naag bu 2025.
Maintenant su dee Waaw, parce que xëy na ki doon discours daaw dafa doon koo xamante ne xamoon na li ko indi woon, ni dafa ñëwoon pour matérialiser la volonté d'un homme bi ñu bëggoon mu accéder au pouvoir, te loolu amul. Que ki doon discours tamit nekkoon na ci posture soxlawu dara, bëggu dara, dafa ñëw pour exécuter benn vision. Peut-être entre temps, qui sait.
Léegi kii di discours dafa soxla dara.
Moom laa wax, ma ne qui sait, mën na am xëy na at, 2 at boo ko defee ci pouvoir ak ni pouvoir demee. Waaja nee na chaise bi ñuy toog léegoo léegi da nga naan chaise nii rek.
Day massage.
Mais am ah ku xam, peut-être xëy na dañ ko maas.
Cheikh Bara tweet na ba def Diomaye 2024, Diomaye 2025.
Wala boo xëy na Muy noonu, soit looloo ko maas wa illa moom mu gën a am clairvoyance que ñun ñëpp ñu koy bàyyi xel. Xëy na mu xam lu ñu xamul, lu ñu déey ko lu ñu déewul.
Absolument.
Yaa ngi dégg, parce que ñaari hypothèses yooyu rek ñoo mën a am. Li waral tey changement bi am yëpp ci moom, bañ naan lu waral Jomaay bii uuteeg bu daaw, loolu rek moo ko mën a expliquer.
D'accord.
Waaw.
Am na solo.
Te jàpp naa ni yónni yàgg daal dinañu leeral lu bëri.
Incha Allah. Jërëjëf Pape Ousmane. Alors Pape Moussa, sànq waaw su gis nga ñàkk koo laaj wóorul de. Day te day yomb sax nag moom bu foogoon dama ko ciy bàyyi moom. Moo ma jàngal, donc pour ma laaj ko du jafe ci man.
Économiser na ma temps bu bari ndax li ma bëggoon a wax am na yu mu wax, mais il y a aussi des points positifs, hein, comme je le dis, parce que tout n'est pas noir, ce n'est pas un tableau noir, d'autant plus que ni yéen équipe bi amee Mbappé aussi.